Waxtu wi musaana jot ci jamono ji ci àll bii, kenn daawul gis benn gajj bu taxaw, ndax mag ñi lépp lañ doon gajji, jiw ko lépp mu fees dell. Ndaw ñaa ngi def léegi ngir gën a dooleel agriculture, ndax fi ma nekk nii toolu gerte la, dañu ko jiw ba muy soog a sax, ñu raadu ko. Waaye xam ngeen moo bay mat na léegi, moo tax mu def fi ay benn benn ñax yu ji gis. Jiw nañu ko, raadu nañu ko, te laata kuy jiw muy lab ko labourer ba noppi ak machine. Normal, yéen a ngi gis tracé gerte yi leer nañ. Maa ngi benn espace dañu ko jiw gerte lu toll ci 300 kilos, 300 kilos kemb, kilo bu nekk jëndee 1300 francs. Loolu kon xam ngeen xaalis déjà muy benn investissement doon loo xam ni yombul ci mbooleem béykat yi nekk tey ci village bi, parce que bu fekkee dañu siiwa am lu mu jënde añ wala lu mu jënde ndékki, dëgg-dëgg du mën a dajale lu mat 500 000 francs pour jënde ko jiw. Agriculture mënta avancer mukk ci Sénégal. Majorité ñiy bay, ñi ëpp ci ñiy bay, amuñu ay moyens yu ñu mën a amee jiw, amuñu ay moyens yu ñu mën a amee intrant. Dañuy taaba taaba rek. Bu ñu amee 10 kilos, 20 kilos, bu ñu kilo, bu ñu amee cinq, dañuy dem. Te xam ngeen ni 50 kilos sax baaxul ci jiw, ndax mënoo cee bay boo xam ni boo defee récolte mun na laa amal benn njëriñ. Gouvernement bi ci wàllu politique agricole mu wax nit ñi dëgg, wax nit ñi lu yenu maanaa, wax nit ñi li mën a nekk. Wax dëgg Yàlla, mënoo am suuf si yaatu bi bëgg a dee te amoo loo ci jiw. Te ku ne xam nga ni baykatu cooroon dajale 100 000 yu mu jënd jiw wu doy ngir mën a bay li mu am lépp ci suuf yombul jamono ji tembe. Est-ce que kon jaadu na gouvernement buy joxe jiw muy joxe ay 10 kilos, ay 15 kilos, ay 20 kilos? Yenn saa yi sax 20 kilos yi dafay nekk gerte xott, boo ko xoolee du mat sax benn cumuwaar, maanaam équivalence su fii ak 3 mètre dong lay doon. Loolu xam ngeen ni du tool, loolu xam nga ni ñaawal baykat bi la. Ci la ñuy sukkandiku nag naan fokk ñu soppi ni ñuy bayee, parce que ni ñu doon bayee bu njëkk dafa xewi nangam nangam, parce que léegi fas mënatu la bay ak machine. C'est pas vrai, loolu du dëgg. Lii 3 hectare la, ñett, ñaari fas dong ñoo ko jiw. Waaye ki moom tool bi xëy na am na jàppandaluk mën a jënd jiw woo xam ne dina am ay fas yu ko bayal. Waaw, baykat bi bu fekkente ni bi amul lu dul aw fasam ak suufam, amul lu mu ca def, nga jox ko 20 kilos gerte wala 30 kilos gerte, bu ko jiwee, récolte boo ciy am dina néew benn néewaay boo xam ne toujours ci ak ndóol lay dëkk. Nga jël prétexte naan ko sa suuf si yaatu na, jaay ko ñi ko mën a bay ñu bay ko, ndax yow amoo ay moyens yoo ko bayee. Alors baykat bi fii ak suuf saa ngi ci loxoom, mu ngi téye alal ju bëri ak valeur. Waaye boo ko jaayloo suufam, sànq nga ko. Boo ko jaayee suufam, def nga ko ab ndóol. Tuuti ma dëggal may wax. Ki moom tool bi daf koo jaay. Ki mu ko jaay am na barke ba collecté na ko, def ci ay barbar, daf ko labourer ba mu nooy ak tracteur, lu ko neex lay jiw ci biir benn tool bu kenn nit doon bay, ñu séparé ko, jël lii jaay ko borom barke. Lii ñi man tuutee kas néew ci famille ba ñoo ko dese di ko bay.
Ki jënd lii du baykat, déedéet, xamul mbay, mais xam na valeur suuf, xam na importance suuf, parce que dañoo gëmloo ki moom tool bi comme mënta am jiw, tool bi booy ay ati at, ñu xamal ko ni tool bi amalatu la njëriñ parce que suuf sooy denc dong la. Mu jaay ko ay millions yu néew, daal di lekk xaalis bi mu jeex, amul benn réalisation bu mu ci def. Ñàkk na suuf si tey, suuf saa ngi gën a am valeur. Kii ko collecté nii, ay nattangoom yu mel ni moom, bi ñu jëndee suuf 2 at jàpp 3 at, dañu ko dagg ay parcelles, def fa ay bornes. Ki moom tool bi ñàkk na ba faw, dootul jotaat mukk ci suuf si, ndax moom ci dundam dootul mën a dajale te mukk xaalis bu mu mën a jëndaate suuf si, parce que chaque année suuf si dafay gën a yokk, di gën a am valeur. Suuf si boole na ñetti valeur: bu gën a yàgg di gën a am valeur, bu ñu ko collecté def ci pen day gën a am valeur, bu nekkee ci loxo borom barke dafay gën a am valeur. Yooyu yëpp bu dajaloo, ki moom tool bi mooy dootu ko jot ilaa yow mi diini, ñàkk na ko. Te lu ñu ko gëmloo mooy mënoo koo bay parce que amoo doole joo ko bayee, parce que baykatu cooroon bu sësul fenn, wéeruwul ci kenn, gouvernement jàppalewu ko, joxu ko lu dul ay 10 kilos, 20 kilos gerte, du mën a jiw tool bi nga xam ne am na ko, surtout toolu 5 hectares, 6 hectares. Ñu jaayloo ko toolam tey, mu mujj ñàkk ko nii. Te gis nga, bu ñu lambaxee tuuti, moom mi jaay tool bi, moom la ñuy soppiwaat def ko ab surga muy bayal borom tool bi. Tool bi bu wàccee, ñu fay ko journée am, wala ñu jël ko comme surga, bu de bayee ba nawet bi jeex, ñu fay ko 100 000 wala 150 000 francs. Fii nii boo gasee 10 mètres jot ndox, nga am fi teen, def fi ay garab, balaa am 3 at nga commencé récolter. Chaque année nga récolter fi 1 million mbaa lu ko ëpp ci lépp loo fi mën di bay, moo xam mangue, moo xam citron, moo xam clémentine, moo xam papaya, moo xam lépp loo fi def ci wàllu garab, suuf si daf ko nangu, parce que maa ngi ci suufu joor goo xam ni lépp lay nangu, maa ngi ci suufu joor goo xam ni ndox mi soriwul. Nga gis ni kii moom ñàkk na suufam ilaa yow mi diini. Ki mu dendal baykat la, gëmul jaay, waaye xëy na Yàlla mën na ko gan tuuti, mu conservé hectare yi mu fi am, fexe ba jiw ko ba nga xam ne génn na ci kàddu yi waxkat yi naan baykat yi mënatuñoo bay mbay mu am solo ndax fas la ñuy bayee. Loolu laa ni encore une fois du kàddu dëgg. Baykat bu am jiw, am sa fas, am sa suuf, lu la neex ngay bay. Te bu ñu eggee ci récolte, lu la neex ngay récolter. Bu ñu eggee ci jaay, lu la neex ngay jaayee, lu la neex ngay defee transformation sa production. Cause bi xam ngeen lan la? Baykat bi la amul ku ko dimbali ngir di ko jox jiw. Ay jamono ci ginnaaw, gouvernement daf daan joxe jiw wu doy. Da ngay ñëw joxe caution, li nga soxla, 10 bërigo, 15 bërigo, 20 bërigo, ñu jox la lépp loo soxla ci wàllu jiw. Da ngay jiw ba doyal, boo noppee, boo récolté, da ngay fay ba dese. Toujours da ngay mën a conserver sa tool muy gën a am valeur. Da ngay mën a sa tool ñu xam nga. Et pourtant fas la ñu doon bay ak illeer kese. Tey ñu bëgg ni xeetu mbayin woowu dafa xewi. Du dëgg. 3 hectares, lu néew néew, bu ñu récolté, donte woon nawet bi 3 weer dong lay doon, mën nga fay génne ba 500 wala 400 saaku ngooñ. Saaku ngooñ tey mu ngi jar 5000 francs. Xanaa kon boo fi ay 200 saaku ngooñ, 1 million. Bu dee 400, am nga 2 millions. Bu dee 500, am nga 2 millions 500. Mënoo fexe fexe ba investir ci mbay mi lu mat 1 million wala ci lay yem. Xanaa kon am nga bénéfice 1 million 500. Te ngooñ dong laa lay wax, waxuma la gerte, waxuma la xotti gerte yi, waxuma la diw gi nekk ci gerte gi ci boo defee transformation ak yeneen i avantage. Nga garder waale sa suuf, bu déwénee nga bay fi lu la neex, moo xam basi, moo xam suuna, parce que bu leen fàtte ni lii ma wër ay tool yi suuna la. Tey tool bii nii, ki ko moom, bu ko Yàlla mënee gan, bu ko collecté comme tool bii ñu jaay ni ñu ko collecté, dootul namm dara, parce que lii lépp ay garab yi si déem la yoo xam ni ñu ngi commencé meññ, màgg nañ. Am na ay garab yu nekk ci biir yoo xam ne màgg nañ, maanaam kàdd yu mag yi fi nekkoon dee nañu, Waaye teewul amaat na yeneen garab alternative yu commencé mën a joxaat suuf si doole, mën ko kantanaatal. Tool bu bari lool ngeen ak yeneen xeetu ñax xam ni am nañu fi tey. Tool bu yomba bay, ginnaaw bi ñu ko jiwee ba raadu ko nii fi mu nekk nii, da ngay foog ni waaye gerte gi moo ci ñu raadu ko génnagul, waaye bu génnee daanaka ñetti xëy boo ko fi amee maximum une semaine, benn ñax dootu fi des, dafay daal di set wicc. Mbokk yi, yéen sama mbokki baykat yi, bu leen déggu mukk discours borom barke yi leen di tayyeeloo ci seen suuf, di leen décourager pour bëgg ngeen jaay seen suuf, tayyeeloo pour ngeen xeeb li ngeen am, ngeen jaay leen seen suuf, ñu lotissé ko def ko ay kër, di ko jaay benn parcelle 1 million. Tey boo jaayee benn hectare suuf 6 millions wala 7 millions wala 8 millions, ki nga koy jaay ñëw lotir ko, dagg ko ay parcelles yu 150 mètres carrés, minimum dana fi am 40 parcelles. Parcelle bu nekk mu jaayee ko 1 million, il se retrouve ak benn petit 40 millions. Alors yow yaa ngi ko jaayee woon 7 millions wala 8 millions, kan moo perte? Yow yaa perte. Alors ci plan de masse bi nga xam ne ci liggéey bi ak même géomètre bi nga xam ne moo koy defal liggéeyam, li mu fay lépp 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 moo sax benn petit million. Foog ngeen xam avantage bi nga xam ni moo nekk ci suuf, foog ngeen xam avantage bi nekk ci agriculture, fekk ngeen xam nan ngeen di def pour gën a mën a kantanal seen bopp ci génn seen bopp ci ndóol. Maa ngi leen di tayyelloo, di leen découragé. Tey li ngeen moom, mu néew mu bëri, valeur la. Li nga donn ci sa baay boo ko jaayee, yow say doom bu ñu ñëwee lu ñuy donn ci yow? Waaye ki jënd suuf si bu deewandoo ak ëllëg ay doomam ñu jàpp sa doom soppi leen di jaam. Say doom fa la ñu dëkk ndax fa la ñu juddoo, gis doomi jàmbur yi fa dëkk ñu ñëw transformé sa ay doom, def leen ay surga, def leen ay jaam, di leen métital ci seen suuf si nga xam ne benn responsable rek la am. Bàyyi te jaay seen suuf te nga donne woon ko ci seen maam, amoo ci benn droit. Ñu dëkk nag ak ay gouvernants ak ay maire yu truand te jubati. Seen àdduna lépp accompagner baykat bi la mu lotir toolam mën koo jaay ndax ñu lekk ci seen pourcentage. Ay maire yu doon ay courtier tayyeloo baykat yi, ànd ak nguur gudul dimbale ay baykat ngir jox leen jiw. Ñu mujj jàppe seen bopp ay yaafus yoo xam ne lu ñu am am suuf, lu mu yaatu yaatu, dañu koy jàppe suuf bu amul valeur. Foog nañu ni daal balaa suuf am valeur lu dul dañ koo jaay benn nit, dajale ci wala taqale ci benn petit 7 ba 8 millions, foog ni ñoo rey golo gi. Million suuf du tus, suufu ëpp valeur xaalis bi nga koy jaayee. Mbokk yi, dinaa dellu siwaat ci tool bii ma leen defalee tey sama vidéo bii ngir wanaat leen évolution bi nga xam ne moo fi am. Sama ay kàddu ci li ni baykat ku ko jox jiw, baykat ku ko jàppale mu mën a ku ko jàppale mu indi naataange ci am réewam. Am na ay machines yoo xam ni dañuy ràkkal gerte ak di defar tigadege. Seeni ay njëkk weesuwul ay 300 000, 200 000. Waaw, ki bay fii ba noppi tey, bu waxtu jotee mu jël gerteem, jënd machine xolleem 60 000 francs, jënd machine rakkalam 150 000 francs, jënd machine tigadegeem 250 000 francs. Est-ce que bu gisul ku mu jaay gerte, gerteem dina ko jaaxal? Parce que am na ay jumtukaay yu muy defee transformation yoo xam ni dina am benn petite et moyenne entreprise boo xam ni bu ko ay autorité locale am dooleelee jàppale ko mu liggéey lu mën a tabax am réew. Bàyyi leen xel ci seen suuf si te xam ni ci la valeur bi nekk. Dooleel leen seen bopp ci gëm li ngeen am, préserver ko. Ñi naan leen suuf si du alal, ñi naan leen mënoo leen kee bay, ñi naan leen mbayum machine ak fas dafa xewi, dañu leen di nax, waxuñu dëgg. Abonné leen, ngeen joxe seen xalaat ak seeni intervention.
Xemmemteef gi ñu bëgg ngir gën a gëmloo nit ñi seen bopp. Jaa ngeen jëf.